Daara ji.
Waaw, soxna Aïcha, Seydi Mouhamadul Mansour si borom daara ji radiyallahu taala anhu, ku ne dégg nga turam. Buñ ko tuddee rek, sa xel yépp ci li muy njëkk a dem moom mooy ci xam-xam, parce que turam dañoo bañ ba def ko idaafa ci xam-xam ci daara. Mouhamadul Moustapha wala Mouhamadul Mansour, ñi teg ci borom daara ji. Loolu nag dafa am junj bu muy feeñal ci ndonol mag ñi, parce que moom kim donn muy Cheikh Seydil Hadji Malick, ku ne xam na ne symbolam moo doonoon xam-xam. Bom bañ ko ba def ne daawtukum li ihyaai diini bil ulumi ajibu yaa bani haza zaman. Sëñ Mansour radiallahu taala anhu juddu ci jawwo jooj nga xamante ne jawwo leer la te jawwo xam-xam la. Ñi nàmpal ko nag ci xam-xam. Moo tax boo déggee ñiy wax jaar-jaaram, dañ lay naan borom daara ji Sëriñ Babacar Sy ci boppam moo ko ko tudde. Nee nañ ci histoire, Sëriñ Babacar Sy dafa doon ànd ak benn góor gu dëkk yeen. Góor gi mu ngi tudd Abdou Karim Njaay. Góor gi Abdou Karim Njaay nee na mook sëñ Babacar Sy guddig altine gune sëriñ Babacar di doon ziyaare ji Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu, te bu doon dem moo góor gi Abdou Karim Njaay ñooy ànd. Benn guddi mu ne góor gi Abdou Karim Njaay, kaay ñu ànd ci rawdu ba, waaye tey dinañ feeñ. Ki ñu nar a feeñal nag boroom cër la, mooy ki ñu nar a gis. Te boobu sëñ Babacar Sy daan na def ay ziyaaraam ba wëññeeku ci guddi gi te kenn du ko teg bët. Góor gi Abdou Karim Ndiaye nee na mu ànd ak Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Nee na bu demoon dafa yoroon caabi boppam moom sëñ Babacar bu rawdu bi. Bu yeggee day ubbi dugg, ne góor gi Abdou Karim Ndiaye xaar ma ci bunt bi. Waaye fi ngay xamee ne kenn du Seex Seydil Hadji Malick, Sëriñ Babacar, góor gi Abdou Karim Ndiaye nee na sëñ Babacar bu duggoon ci biir rawdu bi, mu ne day dégg muy waxanteeg Seydil Hadji Malick, mel ni nit ki muy waxanteel mu ngi toog, muy dégg kàddu gi ni sëñ Babacar di waxe. Nee na bi mu defee ziyaaraam mu génn, moo góor gi Abdou Karim Ndiaye ñiy dellu ca kër ga, am benn jëmm juñ seen muy ñëw di leen jub si. Mu ne góor gi Abdou Karim Ndiaye, lee dafa mel ni nit la, kan la? Góor mu gën a jege si, mu seppaliku ne kii de sëñ Mansour la. Mu ne boroom daara ji. Kon baayam moo ko njëkk a nàmpatal ci daara, won ko ne yaay boroom daara ji. Te boroom daara ji li muy firi du dara lu dul xam-xam. Te ku ne xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoom ñoo donnu anbiya yi ridwanullahi taala alayhim wala salaatullahi wa salaamuhu alayhim. Nga gis kon ne Sëriñ Mansour Sy radiyallahu taala anhu teel naa gimmi ci xam-xam. Juddu nag ci diggante ñaari wayjur yoo xamante ne yu tedd lañ, yoo xamante ne bu amee xam-xam laa xarwa. Wayjuram bu jigéen soxna Astu Sekk, ndax mu ngi gane si àdduna 1925, 15 août 1925 la sëñ Mansour gane àdduna. Gane àdduna ci diggante ñaari wayjur yu tedd, kenn ki mooy soxna Astu Sekk, ki ci des nag tudd turam doy na ci xamle ko, muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar Sy, Serigne Cheikh nettali na ne sëñ Mansour avant loolu, sëñ Mansour mu ngi jànge alxuraan ci ku ñuy naan góor gi Mamaloo. Ci la jànge alxuraan ci seen digganteel na ak diggante góor gi Seybatu Fall ak Serigne Aline Gueye. Lim jàng ci xam-xam ci diggante boobu la ko jàng. Te ñooñu ku ne xam na ne ñooñu ko jàngal xam-xam ñoom ñoo yoroon xam-xamu Cheikh Seydil Hadji Malick. Kon nga gis ne sëñ Mansour dafa naan ci source directe bi. Te buñ demee ci biir téere bi dinañ ko xam. Moo tax moom buñ koy taarif doo ko taarif ci usariyan, doo ko taarif it ci insaani, doo ko taarif it ci asliyan. Moom sëñ Mansour, boo koy xamle, doo ko xamle parce que sëñ Mansour diwa ko jur, diwa ko jur. Sëñ Mansour xaqiiqaam weesu na ko. Boo koy taarif moom sëñ Mansour, danga koy taarif ci seyxul kaamil, mooy sëriñ bu mot sëriñ. Ndax awsaaf yi ñu wax ci seyxul kaamil yépp dafa dajaloo ci sëñ Mansour. Moo tax woykat ba ba muy woy dafa ne: iza lam yakun fi seyxi xamsu fawaidi wa illa fa dajjaalun yaquudu ila al jahli, yaquudu ila al jahli. Ne bépp sëriñ boo xamante ne juróomi yëf yi nekkul ci yow, na leer nit ñi ne doo sëriñ, waaye Dajjaal nga boo xamante ne dangay wommat nit ñi jëmaleen ci jaxlu. Sëñ Mansour nag, pour xamle ko rek, buñ dégloo waxkat bi taarif sëriñ naka la war a mel rek, nga xam kan mooy sëñ Mansour ci xaqiqatan. Waaja dafa ne basirun bi ahkaami shariati la war a doon, aarifu loolu la war a doon ba wa yabxasu fi ilmi alxaqiqati anil asli. Ne sëriñ bi mot sëriñ moom mooy basirun, day doon ku am gis-gisu xol, am basira bi ahkaami shariata, aarifun day xam, day doon aarif. Wa yabxasu day gestu fil ilmi ci xam-xam, ci xam-xam ci boppam day gestu xaqiqa ba, di gestu it aslu ya, mooy xam-xam bi fi mu jóge. Wa yubaadiru lil wurraadi bil bishri wal qiraa wa yaxda'u lil masakini fi l qawli wal fi'li. Nee na sëriñ bi mot sëriñ day gaawantu ci gatanu ñi koy gane si ci berndeel leen, waaye du doon koo xamante ne day aju di xaar ñi jox ko. Wa yaxda'u lil masakini fi l qawli wal fi'li, day toroxlul miskin ci wax ak jëf. Mu ne fa haza huwa seyxul muazzamu qadruhu jadirun bi tamyizi al xaraami min al xilli. Mu ne kii mooy sëriñ bi nga xamante ne darajaam màgg na, te mooy sëriñ bi nga xamante ne xàmmee na luy noon ak lu dul noon. Nga gis ne awsaaf yi yépp ñi lim dafa daje woon ci sëñ Mansour radiyallahu taala anhu. Boo ko fekkoon ci xam-xam, moo tax ñu bari di ne sëñ Mansour radiyallahu taala anhu diiran bi mu fi jógee gàmmu safatul xorom. Moo tax sëñ Abdou Aziz Al Amin daan na wax ne sëriñ Mansour mooy xoromu kër gi. Bu doon firi xilaasu zahab wala muy waxtaane Cheikh Seydil Hadji Malick, mahabba bi mu ciy am ak saraaxatu bi mu ciy am mooy leeral position am, wane ne kenn nekku fi ku dul Cheikh Seydil Hadji Malick, ci ngay xamee ne carrément moo doon Serigne Babacar Sy. Parce que li siyaasa bi nekkoon ci Serigne Babacar Sy ci nangoo doxal tariixa bi, te boo koy doxal laa taxaafu lawmata laa imin, doo ci ragal yeddu ku lay yedd, tànk boobu la sëñ Mansour taxaw woon. Bi mu taxawee nag tànk boobu ci donnu papaam ci doxal tariixa bi, waaye nag dafa taxawee beneen tànk ci donnu maamam ci doxal daara ji, muy xam-xam. Moo tax Sëriñ Seex radiyallahu anhu Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daan na wax ne sëñ Mansour, pour niveau xam-xamu sëñ Mansour rek nga gis ni mu grave, sëñ Seex moo ko seedeel ne ko yow fii ba Màkka téere yi buñ lakkoon lépp mën nga koo bindaat te doo ko xool. Léegi tegal foofu sa baaroom, téere yi bu lakkoon fii ba Màkka doo ko bindaat. Imaamu Sha'raani dañ koo laaj ne ko sëriñ bu mot sëriñ mooy kan? Mu ne sëriñ bu mot sëriñ mooy ki nga xamante ne day xam sharia jumlatan ak tafsilan, xam naasix yi, xam mansuux yi, ba nga xamante ne mbooleem téere yi buñ lakkoon yépp mun na leen a bindaat. Taalibe bi ko doon laaj ne ko léegi de gindeekatu jamono yépp meluñ noonu, ne ñu ci bëri xamuñ condition yi nga dajale pour ñu doon sayxul kaamil, amuñ ko. Mu ne kon duñu ay sëriñ, ñoom ñëpp ay gindeekat lañ, dañuy jàngale julleek koor. Waaye sëriñ biy sóobe day dajale xam-xam bu nga xamante ne téere yëpp bu lakkoon mu mun koo delloo si. Nga gis loolu imaamu Sha'raani bi mu koy wax boobu Seydina Cheikh sax ganewul àdduna, Ahmad Tidiane Chérif.
Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi seedeel ko sëñ Mansour ne ko fii ba Màkka bu téere yépp lakkoon nga bindaal ko. Kon wane na ne sëñ Mansour huwa seyxul kaamil, sëriñ bu mat sëriñ la. Pour xamle ko taarifan ci sëriñ bu ci xaqiqa, bu fekkee ne ci wàllu famille la, doonul koo xamante ne ku réer la bañ koy jeex, ku ñëpp xam la, la dal xaas ak daan. Xam nañ ku sori xam nga kuy sëñ Mansour, ku jege xam nga kuy sëñ Mansour. Sëñ Mansour nee na sonne gim sonne xam-xam ak donn gim donn Seydil Hadji Malick yeggoon na ci bo bu commencé woon a jàngale, nee nañ ci suba fi mu toog di jàngale du fa jóg ba ngoon. Bo nee na yeggoon na ci ay jamono sonn sonn coono boo xamante ne ci wàllu xam-xam ak jàngale, bo nee na moom ci boppam bu tufli woon tuflit ya deret lay doon, ndax sonn ak sonni xam-xam. Kon nga xam ne kon góor gi beneen dimension la.